Asalaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay fay.
Baal ñu fàttali tur ak sant bi.
Man maa ngi tudd Maram Gueye.
Ñu ñëwoon fii nag ci li nga xam ne nag moom mooy kaawu Fallou, mu nekk lenn loo xam ne instant bi Sénégal ñëpp a jóg. Boo seetee nag micro Wassare moo fi njëkk a ñëw pour ñëw li nga xam ne nag moom mooy cas bi, ñu mën ko traité, xool exactement lan mooy problème bi. Tey ji nag ba affaire bi am benn ampleur boo xam ne tey ji fépp fu ngeen taxaw nit ñaa ngi leen di jooyle, fépp fu ngeen taxaw tamit nit ñaa ngi leen di jàppale. Tey ji ndax mën nga ñëwalaat ci mbir mi avant ñuy dugg ci li nga xam ne nag moom moo di demu ki nga xam ne moom mooy Fatima?
Waaw, sant Yàlla rek, sant bu baax, sant seen rajo bi, nga xam ne tamit yéen nit ñu baax ngeen, parce que li ngeen def day delloo si nit. Nit nekk ci problème nga ñëw jàppale ko, siiwal ko, wane li nga xam ne mooy naqaram. Loolu moom sant Yàlla rek la. Maanaam Fallou Fall moom fi nañu dañoo sonn ci ay waxi Fatima, dañoo tay ci ay waxam, ci Fallou rek la ñuy wax. Te wax ji ñuy wax si Fallou fi mu ne nii nekkatul lenn lu dul ku ñu dimbali rek, ku ñu dimbali la ñuy wut, ndax sonn nañu, jaaxle nañu, def nañ lu ne. Diiru 5 at ñi ngi dox ci Fallou di ci wax. Lu ñu dox day dëgër, lu ñu wax day dëgër, lu ñu sëriñ day dëgër, fu ne dem nañ fa, buntu boo jaar rek mu dëgër. Fallou nit ñaa ngi ciy doog a jot, ndax ngor moo tax ñu ngi ci doog a jot. Ngor gi mooy lan? 5 at Yàlla ko tëdd kaso, waxuñu ci yow, lijjantiwul la, xooluñu la, xamuñu ci loo ne, ba sunu borom ñëw bëgg a leeral say mbir, ñu may ko kii ko indi ko ni dañ koy àtte, ñu àtte ko ñu ne dañ koy tëj 10 at ci loo xamante ne dara amu ci. Fallou Fall bu doon dafa violé, balaa koy kenn tëj wala kenn di ko yóbbu, ñun ñoo koy njëkk a yóbbu, ndax dañoo yor ay njaboot fii ci dëkk bi. Te bu ko fi defee benn yoon ñu bàyyi ko mu ñaareel ko, waaye dañ ko mën ëpp ko doole, téye ko ci loo xam du dara. Fallou bi ñu koy yóbbu fii rek mu yendu fa fanaan fa, ku ne xam na ni viol amul, dara amu fa, ay pexey noonu la rek ak gàllaaj. Fatima moom dañ koy bàyyeeg Yàlla, te Yàlla dina ko wan boppam. Li mu def xale bii yàq àddinaam, dog àddinaam lépp, sunu borom dina ko wan parce que Seydina Mohamed. Ndax Fallou keroog ba ne viol am na, ñu yóbbu ko fee, moom jiiñu ko woon Fallou, Baye Zar rakk ji la ko jiiñoon, Baye Zal la ko jiiñoon. Ba ñuy dem police, Fallou dem défendre Baye Zal moo ko yóbbu, ndekete mbir mi ci kawam la këpp. Te dégg naa ci ñi mu waxanteel, ndax réseaux sociaux yi moom lu ne ñu ngi koy wax, nee nañu bañ ko waxee dañ leen yéen da ngeen a yéex a jóg, lii may def nii ba tëj Fallou togg naa ko 3 at Yàlla. Moom Fatima waaw moo ko wax ci ay nit, ndax réseaux sociaux ñun ñu ñuy déglu rek, télé bu ne yaa ngi déglu, rajo bu ne yaa ngi déglu, lu ne ngay dégg. Waaye li mu wax ni moom togg na ko 3 at, lu wér la, lu wér la, ndax ñi mu ko waxanteel moom ñooñu ñoo ko séq. Waaye nag nit ñi am na yoo xam ne damay wax bu njëkk dañ daan nëbb di làq, defe ne mbir mi du egg fii, mais léegi ñëpp a génn ndax xol yee tooy ak njuréel, ku ne da ngaa jur xale bi dañ koo laal, laal xolu ñëpp, mboolem kuy jigéen laal nañ sa xol. Dañuy ñaan ci Yàlla nag, fi mu ne nii ci ñaan lañ toll, danoo wax a wax fi ne ba danoo mar, danoo wax a wax ba danoo sonn, léegi dañuy ñaan yéen ñii ngeen xam ni lu sunu kaw njott kawe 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 yéen a ñu ci gën a kawele. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen partager ñu lii, dugalal ñu ko ci télé yi, dugal ñu ko rajo yi, dugalal ñu ko YouTube ak lépp. Dañuy ñaan fépp fu sëriñ ne ak fu maama ne ak kuy def lu baax fu mu ne, ñu dimbali ñu te Yàlla tax, ndax lii metti na de. Oumy Fall fii lay tëdd ma ñetti doom ci sama néeg rakk bi, ci suuf la ñuy lal diiru 5 at ngay tëdd ci suuf ak say doom, ñu yore la, mënoo dem mënoo dikk, métti na. Sa kër bàyyi ni yàmbal ak néeg yaa ngi nii. Barki démb dégg naa robinet dafa tëj fii, man maa ngi sëy Touba Thiaroye, moom seen kër tëjul, mu dugg fa di root lu ma sangoo, papa ji ak tante ji ay kuur lañu yor di ko dóor. Ummi ñu ko lan moo tax muy dugg ci kër gi ba di fi root, di ko dóor ay kuur ba nit ñi ñoo ñëw jàpp Oumy Fall génne ko. Waaw loolu neex na, xam nga loolu du neen de. Ah xam naa Fatima de sa sëriñ bi doom fa nga ko amee war nga nu koo wax. Am nañu ay soxla de yu nu war a mën a sëriñtu, waaye de lii nga am moom ñun amuñu ko, lii nga xamit ñun xamuñu ko. Sëriñ bii ngay def tàqale Pape Mbacke Fall ak doomam yii, bàyyi nañ la ak Yàlla, parce que Seydina Muhammad, Yàlla mi mën a faj Yàlla na la faj. Ñun mënalul la dara, buñ la mënaloon dara Fall du tëdd 5 at bañ ko ci tegalaat 10 at, waaye nag Yàlla moo lëpp doole te Yàlla dina la wan lépp. Yaa ngi dégg? Dégg naa ñu dem police yóbbu Fallou kii Sëñ Saaliw. Ba ñu demee ñu daal leen woo waxtaan ak ñoom, laaj leen, daal di ne dem leen, bu leen ko defaatee ngeen ñëw.
Xale bi daal di ñëw, ñu xëy suba tante ji indi laat ko problème, mu daal di dem. Ba mu demee ndeke tante gi daa bëgg Fallou dem, mu topp ci kawam ak xale bi ni moom lañ violé fii ci police Yëmbal. Ñu daal di dem, ban demee ñu daal di waxtaan ak ñoom, daal di maire bi leen kii la violé. Ñu ne kii la violé, mu ne waaw. Ñu ne maire bi ndax am nga certificat médical? Mu ne ko déedéet. Ñu ne ko demal nga wuti ji ko. Mu ne leen damaa am xew Mbuur, waaye su ma jógee ci xew bi dinaa dem wuti certificat médical. Waaye kun violé sa doom di nga toog naan da ngay dem ay xew ba ñëw doog a lijjanti li. Mu toog ba mu am 3 fan mu doog a dem wuti ji certificat médical.
Moom fan la wutee certificat médical?
Dominique.
Hôpital Dominique.
Hôpital Dominique bu Pikine fa la ko wute ji. Ba mu ñëwee daal koy joxe Fallou ci couvre-feu ba ban koy yóbbu. Léegi naa li ko tëj ji ci li ma dégg de laay wax, ndax ni dañuy dégg rek def fekke wuñu. Waaye neen ban koy tëgg ji demul yóbbu laan ko ak kay dossier àndul ak moom dem.
Dossier àndul ak moom.
Ci li ñu wax, xaw ma nag nekk na, xaw ma nekkul, waaye àdduna bi fi mu ne moom lu ne mën na fee ne. Ndax Fallou sege mi ngi ci kaso ba nëgë ni lu ni la lii la rek lii la, ndax yoon amul. Su fi yoon amoon kon du demee nii.
Nga ne yoon amul.
Ah, mais li tax yoon amul mooy Fallou Fall yow juge nan la, tëj nan la 10 at. Nee na nu xale bi mi ngi ak ndawam, nee nu xale bi kenn yeggul ci kawam, ay fratit moo tax ñu tëj Fallou.
Mais pratique yooyu fan la jógee?
Fratit yi yaayam, xale bi moo toog fii ci buntu kër gi di jooy. Benn meer rom ko ne ko yow diw looy jooy, lan ngay jooy, an sa yaay? Mun ko sama yaay ngi ci biir. Mun ko lan ngay jooy? Mun ko sama yaay moo dugal loxoom ci sama taat.
Xale bi.
Xale bi moo ko wax. Maire bi dugg ci biir kër gi fekk yaay xale bi di jooy. Mun ko yow lan ngay jooy Fatima, sa doom ji sa mbedd ma fee di jooy, ndax te nee na yow yaa dugal ci loxo sa taat taat yi sa loxoom ci sa taat yi, lan ngay jooy? Mu yuuxu tëgg gémmiñ ni ko Fallou moo ko violé. Booba Fallou ngi ci kaw di nelaw. Fallou neen bi maire bi yuuxoo man génn naa ba xool, mais bi ma xoolee dafa fekk muy jooy, ma defee sax dafa am dëj wala ñu ko wax lu ko naqari daal. Ma delluwaat sama néeg dem tëdd ji. Kooku ne ko ah sa doom de nee na yow yaa dugal loxoom ci taat bi, yow nee nga Fallou moo dugal socc ci taat bi. Yéen ñaari wax ngeen wax, ñaari wax ngeen wax, daal di génn dem. Bàyyi ko 3 ans la am boobu 3 ans la am.
Ba fekk ñaata la am?
Léegi si Fallou tëdd 5 at, loolu muy ñaata at? Méttiwul. Dañ leen di ñaan ngeen wutal ñu ndimbal. Ñun fi ne luy suñu wax mooy ngir jëmmi Yàlla nañ ñu dimbali te Yàlla tax ñu bàyyi Fallou. Comme moom toppewuñ ko dara, violé wul, tëddal violé wul ndawam mi ngi xale bi. Waaw, lan lañ tëjee Fallou? Lan lañ tëjee Fallou? Loolu mooy yëm ñëpp, moo tax ñëpp jóg, ñëpp génn. Moo tax ñëpp génn.
Fi nga nekkoon?
Man waa sama fii laa dëkk, maay taawu mère bi.
Moom ba muy sëy si fi la la fekk?
Fi la ma fekk, waaw.
Mais tey ji xam nga am na sénégalais yi tey ji ñëpp jóg nañ di soutenir ki nga xam ne nag mooy Fallou, mais dafa am ñenn ñoo xam ne tey ji ñoom ñu ngi posé la question ne est-ce que li nga xam ne nag moom la Fatima di def nekkul benn riposte, parce que dañu jàpp ne Sénégal des fois da ngay ñëw sëy si ay xale nekk di la def lu nekk naan la fii suñu kër bàyyi la. Est-ce que tey foogoon ne nag li nga xam ne nag mooy Fatima lu mu def, est-ce que nekkul lenn loo xam ne réplique la, maanaam ñu def ko dara moom mu nekk di fayu, wala dafa ñëw pour wujje?
Loolu amu fi. Serigne Saliou Mbacké laa lay waate, loolu amu fi. Ndax bu du doomee paa bi, ñun ñii ci biir kër ñun foofu lañ dëkkoon sax, dëkkunu fii. Fa la ñuy tëdd, fa la ñuy lekke, fa la ñuy naane bi fi maire bi nekkee ak paa bi. Même moom bi mu fi ñëwee loolu lañ xamoon ci moom, mbaax ak yaatu, ñuy dem ci moom muy dikk si ñun.
Moom Fatima.
Moom Fatima. Mais dafa toog ba benn année daal mu mel dañ koo weccoo daal, dañ koo suppat ñi.
Lu waral loolu?
Ah, lu waral loolu moom xëy na moom moo ko xam ak alali àddina. Moom moo ko xam ak alali àddina, mais xale yi fii moom amul ku ko fi sonal ba tax muy def lii, amul ku ko fi def lu métti ba tax mu def lii. Moom kay moo doon méttital ak a sonal, mais loolu amu fi. Fayiwul, wujje ak bëgg alali àddina moo ko dugal ci lii mu nekk.
Àdduna maanaam?
Maanaam kër gi la bëgg accaparer, ndax génn na fa ñëpp, génn na fi doomu wujjam yëpp, génn na leen fi ba mu des fi jabaru Ardo seen mag bu góor bi. Moom rek moo nekk moom, te dafa bàyyi kooku xel, te kooku sax indiloon na ko problème ba mu tas ba dem, dafa ñëwaat. Nga xam ne lii lépp ay duul la ak ay fen ak sëriñ, dafa ñëwaat ay waajuram indi ko mu ñëw toog nag di sëy te Yàlla tax ñoo fi nekk ñoom ñaar ba démb bi mu xëyee daw dem. Fii kenn sonalu ko fi, moom moo sonal boppam. Xale yi kenn dépassé wu ko fi, kenn waxu fi na dul noonu, ndax sama papa mi fi indi woon jëkkëram musul maye loolu. Te lii am nii bu fekkoon sama papa du am, ndax moom nitu dëgg la, day wax dëgg, di dox ci dëgg, di waxante mu dëgg. Ataaya mu dëbb suuf def ca ak këriñ ni day xale yeeki def liggéey. Maire bi siwam ndox bu mu dëkki robinet bi dëbb suuf def ci ak ay këriñ ak ay xeer def ci, tëgg gémmiñam yuuxu ñëw leen, ñëw leen, xale yi defal nañ ma gàllaaj. Billaahi wallaahi, Mbàkke Serigne Saliou Mbàkke, li may wax bu dee ay fen la, Yàlla bu ma wét sama feebar, damaa feebar. Dara lu ko méttit xale yi teguñu ko fii, amu fi. Moom kay moo bon borom boppam ak yéen. Tey nag dawam gi mu daw mi ngi nii, démb daw na, nee na waqet dem.
Lan moo waral loolu? Xëy na xale yi ñoom xanaa nañ fi nekkoon di ko traumatiser wala di ko.
Kenn wax waaw daf fexat Daf fi xat mais ñu meer benn xale ba mu fi nekkee ba na gën 5 at Yàlla Fallou tëdd kaso. Bu dekkoon ne ay xale yu dëng la fi nekkal ci koñ wala xale yu wex saf-saf, kon du fi dund 5 at ñu tëj Fallou ba démb ñu ngi doog a génn. Te démb mi génn amul benn problème, kenn xasu ko fi, kenn saagoo fi. Ba oto bay départ donc lu mu fi yuuxoo naan wu mi ngi dem, dafa gàcceew, dafa gàcceew, te moo toog ba mu neex ko mu dem. Demam boobu mu dem nag, moom moo xam lu tax mu dem ko. Dafa bëgg a dem defaruwaat, gën a mën a defar ba mu baax, waaye nag Yàllaa ko ëpp doole, borom mbaar mii moo ko ëpp doole, te moom rek lañ koy bàyyeel. Jël nañ suñu lépp yëg ko suñu borom barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Affaire bi metti na, dimbali leen ñu, ñu wutal ñu ndimbal, ñu jàppale ñu te Yàlla tax Fallou Fall ñu génne ko mu dem dox yi téem ngir jëm Yàlla. Kër gi tax mu doon këtti këtti, xam moom dañ ni boo dee di nga fi ba lépp, boo dee di nga fi ba lépp. Kër gi mu doon këtti këtti tey dem na, te xam naa ne lay Yàlla day xam, waaye def naan duggaatam fi du yomb.
Mooy dafa yóbbu ay bagage am.
Déedéet, gisuñu bagage, valise daal lañ gis ak doomam ji nu violé ak rakkam bu jigéen.
Ñu gis ne moom bu muy dem, bu muy dugg ci oto bi, moom nag mu ngi doon retard.
Waaw, mu ngi doon reetaan, waaye dafa génne na ci la ñuy wax nee na xale yi ñoo ko mbëllee muy reetaan, waaye du loolu. Dafa xam ne fi mu jàpp dëgër na, moom dafa naagu, dafa def xam ne fi mu jàpp dafa dëgër, ndax benn nit ñuy xeexa yow 5 ati Yàlla te dara feeñul, ñun ñëwati ñu ne 10 atati, kon moom fi mu jàpp dëgër na, loolu moo war a reetaanam boobu.
Mais tey ji li jaaxal ñëpp mooy li nga xam ne nag mooy certificat médical bi. Moom mi nga xam ne nag mooy Fatima, moom mi nga xam ne nag mooy tantay Fallou, moom nag moom moo ko dem defi fii nga xam ne nag mooy hôpital Dominique. Tey ji est-ce que tey wax nañ leen que ne médecin bii moo xool xale bi, médecin bi moo bind li nga xam ne nag mooy certificat médical bi, te bés temps la ko bind?
Non, loolu amaguñ ci dara lu ñu leer. Dañ ne daal bañ demee di ko atte, juge bi ñi demoon nee nu juge bi moom moo ni viol amul, xale bi mi ngi ak ndawam.
Jour jugement bi.
Waaw, jugement bi xale bi mi ngi ak ndawam, kenn kii ko, mais dafa am ay fracture côté yi dañ ko dafa dagg. Ñu ne kon ci loolu lañ sukkandiku ba tëj Fallou. Ma dee ku violé lañuy tëj wala ku def de, waaye ay diway dugal sama nan la nit di jëlee doomu aadama nga bokk ak moom bàyyi ngay jël ay socc di dugal ci taatu xale bi, ay xeer xeer nan lañ koy dugal ci taatu nit? Loolu looy wax yooyu sax logiqueul, yooyu logiqueul. Affaire médical bi nag moom xamuñu si dara, ndax dañoo loolu rek lañ sukkandiku, lañ wax ca juge ba, ñu ne xale bi mi ngi ak ndawam, kenn violé wu ko, loolu daal ci lañ sukkandiku. Déggagul nag ci wax jeeg li muy itam, ndax ki bindoon plainte, première plainte ba ci 2015 la woon xaw ma, kooku génn na police yëmbal, génn na ba wax ni moom moo bindoon plainte bi ak bindaat beneen plainte bi. Naa ne laata mu ko bind nee na Fall te ngaa dem nga waxtaan ak sëriñ, mun ko lu may waxtaan ak maire bi amuñu lu ñuy wax. Kooku moom wax na, kii nag bindoon kii bi moom waxagul, déggaguñ ci dara, xamaguñ ci dara. Waaw, waaye daal liñ ci am ku su néew moom nit ni violé wuñ ko, ndawam mu ngi si moom, ñu ngi ko amee tribunal ba keroog bañ ko attee ba ñuy wax dañ koy tëjaat 10 ans. Ba tante génnee da leen neen ba keroog ngeen di gis Fallou fam ku ko romb mu dóor ko épaule bi, kooku ne ko yow li nga def mën ko maa tey. Papa jëkkër ji ne ko bul génn, bàyyi ba ñu dem nga génn, mën ko damay génn, daal di génn. Ba mu waxee loolu ñu ngi fay xuloo moom, mu daal ni carrément moom affaire bii da ngeen di sonn rek, waaye Fallou dina tëddaat 10 at, mënu leen ci dara.
Bu fekk tëdd na 5 ans,
Fekk tëdd na 5 ans ba pare.
bu fekk jugé guñ.
Waaw, juge bi boobu wax nañ ba pare ba ñëpp génn, ba ñu war a ñibbi ci la waxaat loolu. Kon moom ka war a tëgal Fallou 10 at waxtaan naa ak moom, am déet, am na condition yu wér yu mu taxaw ba tax ñu wax mu ne moom tëdd na 5 at, te bu soobee Yàlla ba keroog ñu gis Fallou mu génn la set bi ni ci la Fallou génn, dinañ ko tëj defaat 10 at kaso dinañ ko tëjaat. Kon yéen dem leen ngeen tëri.
Ci information ñu am, ñu ne ñi nga xam ne ñu ñooy bàjjenu Fallou, maanaam ñu bokk ak ki nga xam ne nag mooy seen papa, ñoom ñu ngi fee nga xam ne nag mooy Bawal. Est-ce que bi mbir mi amee gis nga leen ñoom ñëw nañ wala ñoom ñu réagir ci mbir mi?
Non, ñoom tam wax dëgg Yàlla gisuñu leen fi, kenn ñëwul, kenn ñëwul, kenn ñëwul de, dëgg fa Yàlla kenn ñëwul, kenn ñëwul, xamuñu si ñoom dara. Waa kër yaayam biñ fi nekkee, yaayam bi mu fi nekkee, benn nit lañ ko xamaloon muy Awa, mi ngi dëkk fi Yaraax, fa la jay naa nekk, mook Fallou bokk ndey ak baay, fa la kii Binta Fall nekk, foofu lañ nekk, foofu lañ kooku lañ waa fa lañ amee jëkkër, kooku lañ fi xamoon ñun ku daan ñëw fii di seet si tan faama, ñun tam ñuy dem ci moom parcelle di ko fee Yaraax di ko seeti.
Foofu la ñu amee jëkkër.
Mais pour paa bi moom ay mbokkam wax dëgg fa Yàlla gisaguñ fi kenn, dégguñu si kenn ci télé, dégguñu kenn ci rajo, ñoom ñëpp. Paa bi tamit waxul deful, paa bi moom yedd yërëm ko gën. Paa bi ndaka jekk nit ku sedd la woon, nit ku yaru, nit ku daawul siggi xool nit paa bi. Kon tey bu demee bay defante li njabootam rek am na lu tax tey ko. Ardo Fall aussi noonu, Ndax kenn du jël sa rakk yi nga bokkal ndey ak baay, Yàlla may la tuuti dërëm boo leen yoree nga dëddu leen wan leen ginnaaw. Kooku tamit dañ leen a mën rek. Ñoom moom dañ leen a mën, kii di paa bi, kii di ardo, buñ leen xas, buñ leen wax leen naq nanu ñaan Yàlla ñu wàññi ko waat leen, ñu ñëwaat si seeni rak, uf seeni rak. Ngeen leen ñaan na ngeen wutal ñu ay ndimbal. Bu Oumy Fall mii am fu mu nekk ak njabootam, ndax tëdd suuf bi métti na, 5 ati Yàlla ngay tëdd ki suuf yaak sa doom. Jëy Baye Zal mi ngi fii kër gi ñu taqalool, fa lay lekke, fa lay naane, fa lay sangoo. Mu dimbali ngir jëmmi Yàlla, ku nu mën a dimbali jàppale ñu, ñu génne Fàllu mu bokk ak Oumy Fall, ñu wutal leen fu nu nekk, ñu nekk fa uuf seeni rakk, di def ni seen nawle yëpp def ci àddina bi. Ku ñu ci ñaanal daal bul lañ bëgg ngir jëmmi Yàlla. Ñu ngi wut ndimbal président beeg premier ministre rek ñëpp, mboolem mboolem loxo bu jot rek ñu ngi lay ñaan ci kattanu Yàlla ak baaxu yonent bi, ñu jàppale ñu ci Fallou Fall mi mu génn, ñu dimbali Oumy Fall ak rakkam yi ñu am fu ñu nekk. Loolu daal bëgg nañ ko, bëgg nañ ko. Fatima nit ku bon la, nit ku bon la. Ay sëriñ lu ne fu ne. Man sama koñ fa ma dëkk, billaahi wallaahi, nit ñëw na ba ci man ne ma diw kaay, ma jóg, mu ne ma da xoolal kee di romb ne ma ne kan, mu ne sa tante gi dëkk bun la, mère bi la am na lu muy seet fii, chaque timis dafiy jaar. Ma génn jël ko xool ko ma dem, woowu ma ko sax, ma delluwaat sama kër. Kon kii fu ñu jëm ak moom, kuy def sa teewoo bàyyi, fan lañ jëm ak moom ngir Yàlla jàppale leen. Jóg nañu ba son dégg man la diiru maire yi dañoo tegg seeni natt fii koñ bi, lu ñu am def nañ ko, xale yi góoru koñ bi lu ñu am def nañ ko ci Fallou Fall. 5 at yi mu tëdd ko ci lu ñu am de, waaye lu buntu bu ñu làmb rek day dëgër, dara yomb ci, day dëgër. Waaw, ñuy ñaan Yàlla nag, ñu ngi wax ci réseaux sociaux yi, sëriñ si, maam man yi, ku képp ko xam loo mën a ñaan rek ak loo mën a def ci lu baax rek nga dimbali ñu te Yàlla tax. Barke Seydina Muhammad, sonn nanu trop, barke Sëñ Fallou, dimbali leen ngir jëmmi Yàlla. Dégg ngeen? Waa kay, jërëjëf, kontaan nañu. Waaw.